Communication breakdown as Busumbala mob beats brothers mistaken for child adopters. A violent mob in Busumbala Thursday evening inflicted gruesome injuries on two men who they mistook for child adopters and set their C-class Mercedes-Benz on fire. The brothers, who are said to have planned to travel with seven of their children to the countryside, were intercepted by the mob and beaten before establishing the fact. The brothers are currently being hospitalized at Kanifing and Brikama Hospital. From Busumbala to Brikama Police Station, crowd come rushing as the unconfirmed news broke a police arrest of child adopters, including a Nigerian. EyeAfrica witness said the mob and everyone around the scene have had the belief that the men have adopted the children, which led to the infliction of injuries to them. Injuries rather to them. Well, Office of the Gambia government spokesperson late Thursday commenting on the matter, saying that there was no Nigerian involved, as the matter is not as it was rumored. The government spokesperson, Ibrahima G. Sankare, said it is instead two Gambian brothers with their seven children, all under 10, were literally ambushed by a mob of vigilante in Busumbala, falsely accusing them of being Nigerian children smugglers. Mr. Sankare said, unfortunately, one of the men is vocally handicapped, dumb, and could not explain his relationship with the children, and his brother, who was nervous, frantically tried to explain to the mob that this was not a family, that this was a family headed to Fajikunda after a trip to the provinces, to no avail. He said the Busumbala mob finally seized the men and subjected them to the most harrowing barbarity ever imaginable. The duo has since been hospitalized at Kanifing Regional and Brikama Hospital with severe injuries on their heads, while the children reunited with their mothers are at Brikama Police Station, with social workers comforting them as police unearth this mystery story. Mr. Sankare said police at Farato, where the men and their children were first rescued to, had reported that the mob also seized the family C-class Mercedes-Benz, popped the engine up and then set the car ablaze. And when the firefighters came to the scene, the mob threatened to fight them as the saturated vehicles was in flames. As you seen there on the screen, that was the vehicle that was set on fire. Well, leneen lu daw yaram ak lu doy waar xew démba foofu ci Busumbala, comme xibaar bi nu mu ko indee, ñaari nit ñi nga xamante ne ay brothers lañ, àndoon ak seen rak ci moto. Dafa mel ni nag dañ leen jaawale ak ñi nga xamante ne mooy, comme niñ ko waxee, ay nit ñi nga xam dañ dee sàcc ay xale, dañ leen foog ne ay Nigerians lañ, comme niñ ko dañ waxee, rumo baa ngi doon dem. Waaye comme government bi nu mu ko waxee tamit, spokesperson bi nee nañ loolu amul benn Nigerian bokkul si. Ñaari brothers lañ ñi nga xamante ne dañ doon ànd ak seen rak ñi nga xamante ne ay xale lañ. Far nag ñu jaawale leen ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy sàcc xale yi, ñu daanu seen kaw, dóor leen. Tamit yemuñ fa, waaye ñu taal moto bi. Waaye eventually Farata police yi ñoom ñoo ñëw, you know, intervene ba ñu yóbbu leen li nga xamante ne mooy ci hôpital bi ak yooyu. Mu nekk nag lu doy waar, maam.
Waaw, nekk na xibaar bu nga xam ne, Amadou, dafa daw yaram, ndax li ci daw yaram mooy ñun ñu ngi dëkk ak ñu nga xam ne ay mbokk lañ ak ñii saraxule yu doon jógee ci àll bi la doon ñëw si seen dëkkuwaay muy Fajikunda, àndoon ak seeni xale. Xale yi ñu ci bëri li ñu wax rek mooy ne dañ sonnoon ci moto bi, ñenn ñi ñu ngi tëdd di nelaw, ñi simmi seen yére ndax moto baa ngi tàngoon ak yooya. Biñ egsee, comme ni nga ko waxee, ñaar ñi, kenn ki muumu la, moom munta wax, moo desoon ci moto bi. Ki mënoon a wax moom dafa wàccoon di jënd ndox ak yu jëm ci yooyu. Balaa moo ñëw di explain situation bi ni mu amee, fekk incident bi door na. Waaye li ñuy wax rek mooy réew mi, defe naa ne dañu war a delloo suñ xel yi, delloo suñ xel yi ci ñiy dàkkal lu jëm ci wàllu fitna ak seytaane, ndax yu mel nii tey amul benn solo. Tey liñ jàppoon ci njortay ne moom moo nekk ci ginnaaw yëf yi ak xibaar bi li ci fës dafa wuute.
Tuuma la woon ci yaakaar ne nit yuy def ñaawteef la, te loolu yëpp li tax nit ñi seen xel tey ci mooy gis nañ ne yu mel noonu dafay am. Ñu bari dañuy ñëw jël ay xale doomu jàmbur yi nga xam ne ay tuut tànk lañ, ay muumin lañ, mun nañ koo jàppee, ndax munu nit xale bu xàmmeewut ràññeewut rek muumin nga koy jàppee. Boo gisee nit mu bëgg koo yóbbu defloo ko lu teguwul wala yóbbu ko faat bakkanam ak yu jëm ci yooyu, xel day teey. Waaye yu mel ni comme li ñuy wax teey, dañuy wax ne ok, baax na ci ndox, waaye tamit ci doomu aadama la gën. Ndax bu fekkoon ñi teeyoon nañ waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñoo moom xale yi, wala yee sax xale yi, ndax xale yi ñu ci ëpp mun nañoo wax, xàmmee nañ, ràññee nañ, ndax ñu ngi jógee ci kaw gi di ñëw fii. Boo leen laajee mun nañ laa explainal, bu fekkee waxuñ la lu xel mun a nangu, nga toog wax ak ñooñu. Police yi ñu ngi fa, balaa ñoo jël benn action nañ dem ci police yi, ñu boole leen, ne leen ne taxaw leen fii, ñi xam foo leen yóbbu xale yi. Keneen ki nga xam ne mun naa wax moo doon dawal oto bi, kooku mënoon naa explain situation.
Waaw, because li doon comme noo ko waxee rek, logically sax su fekkee ne ñoom dañ doon sàcc xale, waaye comme dem nañ ba jàppale ci bëggoon lu gën a xam lu leer, yóbbu leen ci police bi.
Non, ñii ñoom ñoo taxaw sax, ñoom ñoo taxaw.
Exactly, non, xam naa comme pour mu leer rek, bañ a mistake comme ni gos ñoom dafa mel ni yëf yi daf leerutoon ci ñoom sax, dañ jàpp, dañ foogoon ne rek ñii dañ sàcc xale yi ñëw daanu seen kaw. Dama doon wax ne rek ne bu loolu xewee, boo jàppeel ñu mel noonu, yow balaa nga jël luwaa bi sa loxo, nga def li nga war a def wala li nga warut a def, nga yóbbu ko ci ñi nga xamante ñoom lañ jox pour ñu def loolu, mooy police bi, pour tam ñu doxal li leen war.
Waaw, xam nga li ñu war a xam rek mooy luwaa kenn moomut ko ci sa loxo. Luwaa ñun ñëpp dañu war a xam ne tey li ñu ci war mooy luwaa dafay ànd ak yar, luwaa dafay ànd ak tey ak tekkaaral. Tey boo jàppee ne ok, man sama luwaa laay doxee, ba mu tax nga jël sa sañ-sañ ci Amadou mu la tooñ, da ngay mujj tooññarbeeku. Te loolu yëpp li tax ñi koy wax mooy ne nañ tey ci lépp lu ñuy def. Ñii ci ñàkk seen bakkan tey, innocent person nga ñàkk sa bakkan ci lu nga xam ne yow ku xamoon li la tax a jóg, lii du la ci doon fekk. Ñàkk sa alal, ñàkk sa li nga xam ne moom moo nekk mbokk, understand nga, ak coono bi ci am noonu. Tey ñeneen ñi ñu ngi ci hôpital bi, ñu ngi leen admit foofu noonu. Loolu yëpp tey seen mbokk, ndax ñoom lii moo nekkoon seen njort. Dafa daw yaram daal. Xibaar bi xam naa ne nu muy gën a continuer dinañ ci gën a am leeral, waaye nekk na lu nga xam ne luñ war a bàyyi xel la ba dàqal yu mel nii ci biir dëkk bi, wax dëgg Yàlla.
All right, yeah, Julde, quickly, lan mooy sa réaction ci xibaar bi ak noo ko gisee?
Amadou, man dama waaru sax, mun naa wax, because lii dafa nekk loo xam ne dafa daw yaram torop. Xale yu ndaw ñu téye koo xam ne ñu dóor ko te xamuñ, without any grounds, xamuñ ne whether kooku actually dafa jël xale yu ndaw yi di ko yóbbu or not. Man foogoon naa ne ñoom lu ñu war a def moo nekk ne suñ suspect ne kii dafa nekk koo xam ne like sàccakati xale lañ, dañ ko doon yóbbu, because police station mun fa fii foo dem fu mu nekk nii sax dañ yokka police station, police post yi si yoon bi. Soo gisee sax, soo demee, soo jógee Brikama balaa ngaa àgga Yundum, maybe three to four police post di nga ko fa fekk. So man foogoon naa ne Busumbala dafa am a police post, su dee ne police station bi sax dafa sori, mun nañ, you know, dem si police bi ñu explainal ko lii, police bi mu jël ko. Waaye nu ma gisee ne daal xale yi dañ jël luwaa bi ñu teg ko seen loxo, te dafa nekk loo xam ne dafa sad torop, because ñun soo gisee ne Gambia fii ndaw yi ñoo gën a bëri. Statistics dafa establish ne 60% of the population moo nekk ne ñu ndaw lañ. So ñun suñ ndaw yi suñ nekkee loo xam ne like ñu ngi behave like this, ñu ngi jël luwaa bi di ko teg seen loxo, dafa nekk loo xam ne dafa doy waar, because it's not something loo xam ne dañ expect from these young people.
Waaw, yokka ci rek ne sax gis nga moto bi ba mu doon taal, firefighters yi, mooy fire service, dañ ñëwoon pour fay yëf yi, waaye dañ leen
gaay ñu threaten gaay tamit. Loolu mu nekk loo xam ne dafa ñaaw torop te mu doy waar. Man dama like lu ma am pour wax ndaw yi rek moo nekk ne gaay ñu desist from this kind of acts, because ñun ñoo moom réew mi, ñun ñoo fi gën a bari, exactly, te jaama moom amul lu ko gën a neex. So lii dafa nekk loo xam ne dafa daw yaram torop, waaye xamam naa ne police yi dañoo def seen warugar, ñu investigate this matter, and then nit ñi dañoo xam ne the root cause of the matter.